Yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, gàmmu validé, gàmmu validé nag bu ngeen ko déggee, xam nga man topp ma kenn ci gàmmu gi, waa famille Huile J'adore rek laay topp ci gàmmu gi, ndax nee naa la ñoom bu ñuy wax gàmmu, ñoom ñoo tax ñuy wax gàmmu, ndax nee naa la seen gàmmu lépp luy xeetu lekk ak naan rek dafay daal di am. Nee naa la nag, xar, gëléem, lépp loo xam ginaar, lépp loo xamante ne rek xeetu bernde la rek, Aziz Ala Ndiaye borom Huile J'adore rek da ko fay daal di indi. Waaye nee naa la li ma gën a impressionné ci gàmmu gi, góor mën na lu nekk bu kontaanee. Aziz Ala Ndiaye dafa daal di nommé Miss Ndiaye ne ko yow yaay cordon bleu. Man nii laa ba gis nga góor boo nekkee say jéeg danga leen di yemale. Nee naa la bu àndeek Aïssa Rasoul danga naan Aïssa la gën a bëgg, mu daal di àndateeg Miss rek nga ne Miss la gën a tee bëgg. Loolu mooy wane ne que ñaari jéegam yi nga xamante ne ñoom la yor dalee na yemale benn, nob leen ñoom ñaar ñëpp. Nee naa la góor ñi ñaari xol la ñu yor, yoruñu benn xol. Ñun jigéen ñoo yor benn xol, waaye góor yor na 107 xol. Ndax nee naa la ku mu jàkkaarloo rek day daal di fësal mbëggeelam rek ci yow. Waaye nee naa la Aziz Ala Ndiaye ba nga xamante ne mbooloo ma hôtesse ya ba pare bii paa nag dafa hôtestal jéeg jépp, mu defal leen hôtesse yu am jom, hôtesse yu rafet. Waaye nee naa la bernde ya lu ca gën a neex nga ne nii la. Nee naa la Tiwaawoon daal ku bëgg a lekk gu neex, gu riche, gu bëri, gu set, gu sell, demal ci borom Huile J'adore Aziz Ala Ndiaye. Te Aziz Ala Ndiaye nee naa la yemul foofu, dafa am ñoo xamante ne da leen jox ay nag. Oustaz Modou Fall moom nga xamante ne mooy takkkatu jabar yi, waaye nag na nga fa nekk nag di xool koy takkal ñaareel wala ñetteel, jéeg jëpp takku nañu. Billaay boo moytuwul jéeg gi kuuru bopp la ñu lay door, doo taw defati midi plus yaak Pape Cheikh Diallo. Moytul góor ñi. Modou Fall yaay takkal ba waa baax na. Nee naa la mu nga woon kër Aziz Ala Ndiaye. Nee naa la Aziz luy xeetu bernde defal na ko Modou Fall, ndax Modou Fall xaritam la. Waaye nag dama bëgg ay sa rasul bul wuutalaat Aziz ñetteel, tëj na bunta ba sànni caabi ba géej. Modou Fall regleel bu fi xoolaat benn jigéen di ko takkal Aziz. Nee naa la en tout cas gàmmu gii nii gàmmu gu ala dawme gu mel nii musuma koo gis. Aziz Ala Ndiaye nee naa la bernde gamu bernde ñëpp a lekk ba suur, naan ba mànd gi xeetu bernde, luy boisson, lépp luy jus, waaye nee naa la lépp loo xamante ne xeetu fruit boo soxla ci àddina bi rek Aziz Ala Ndiaye rek daal dina koy jënd ji rek daal di koy indi. Ndax nee naa la moom ku ko xam rek xam ne bu ñuy wax gàmmu rek moom moo tax ñuy wax gàmmu. Waaye gàmmu ren gi ni mu ko doxalee man wax digg fa yàlla damaa neex, ndax nee naa la bu ànd ak ay sa rasul nga ne ay sa la gën a bëgg, mu daal di ànd ak Miss nga ne Miss la gën a bëgg, waaye mu ànd ak doomam jooju nga xamante ne moo fi sayi woyu, mu daal di koy defal xew bu rëy rëy ba rek nga daal di ne moom la gën a bëgg. Man bu ngeen gisee ma bëgg nit, man du ma bëgg ku bëggaabulul. Bu ngeen ma gisee ma bëgg Aziz Ala Ndiaye di ko bàkk di ko jiin, parce que ni muy doxalee moo ma neex, dafa bëgg njaboot ba pare bëgg ay soxnaam, looloo tax man ma bëgg ko. Ñi nga xamante ne dañ naan ma waaye lu tax ngay waxal Aziz Ala Ndiaye lu baax, yaa xayti bu laa naa lu baax laa ko xamal jiin, parce que ni muy doxalee moo ma neex, dafa bëgg njaboot ba pare bëgg ay soxnaam, looloo tax man ma bëgg ko. Ñi nga xamante ne dañ naan ma waaye lu tax ngay waxal Aziz Ala Ndiaye lu baax, yaa xayti bu laa naa lu baax laa ko xamal, dama kaa xamal lu bon. Lan ngeen bëgg ma waxal ko lu dul lu baax li ma ko xamal? Lu baax laa xam ci moom. Lan ngeen bëgg ma wax fi nag? Ma nekk naan moo toroxal jabaram ya, moom Samba Àllaar la. Du Samba Àllaar de, du Samba Àllaar te du Balla Puuti. Nee naa la ay jabaram da leen a yor fay yor jotee, da leen a yor, teral leen, sagal leen, waaye xoolal luy xeetu teraanga rek defal na leen ko. Ndax bu dee yéeg ci avion, yéegal na leen ci avion yóbbu leen, bu fekkee bernde leen tamit berndeel na leen. Wax dëgg fa yàlla ku soxorul ne ko gongo, yow doo Samba Àllaar te doo Balla Puuti. Man ku ngeen ma gis rek ma di ko bàkk di ko jiin rek, parce que dafa bàkkaabul rek jiinaalul moo tax ma di ko bàkk di ko jiin. Nee naa la bu fi defoon naka sudul noonu rek damay taxaw wax ko, waaye loolu laa xam ci moom, xaw ma leneen ci moom, wax dëgg fa yàlla. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Kale nga xamante ne moo nekk ca États-Unis, Maam Jaara. Maam Jaara, dangaa yàkkamti rek mel ni biir buy daw, waaye nee naa la son bi nga def ak Papa Philippe, da nga waroon xaar ba son bi pare nga doog koo génne. Yow yaa xeeti mu laa naa son bu pareegul nga ne rajeet na danga koo génne. Yaa tooñ nag, yaa tooñ. Papa Philippe nit ku baax la, nit ku am éducation de base, nit ku am respect ak réciproque. Gis nga Papa Philippe bu amoon nu mu mel rek, dama naan la Papa Philippe nii la mel wala naa, waaye nee naa la Papa Philippe ku ko xam rek xam ko ci mbaax, gën riche, am ay valeur. Bu fekkee da nga bokk ak moom son, waroo jël son ba di ko tegal ñeneen ndax pareegul. Moo tax mu ne la son ba génnee ma ca. Man nag maa leen boole njaboote ndax Papa Philippe maay ndeyam. Nee naa la maay ndeyam, bu tooñoon dama naan la moo tooñ, waaye fi réew mi tollu nag dafa tooñul. Yaa tooñ Jaara, nga yàkkamti ni biir buy daw. Te temps yi nag danga noo jox bopp, ndax wax dëgg fa Yàlla yow nee woon nga sax génn nga ci sénégalais, yow américain nga, ndax passeport américain nga yor, américain nga yor. Waaye fi mu nekk nii yaa ngi dellu si. Xam nga ne Sénégal day faj, te Sénégal nee naa la lu mu metti metti metti, jàmm ak salaam, teraanga fii la fekk baax. Ñoom kay ñoo defarul seeni xol. Seeni xol buñ ko defaroon rek, bàyyi liggéeyante beeg wax ju ñaaw jeeg wax ju bon jeeg ñàkk a yéene wante jàmm ji, kenn dàqu ñu dëkk. France ga ñuy naw ak États-Unis, bu ñu sangoon suñu dëkk bi, raxas ko ba mu set, bale ko, dindi fi mbalit mi, waa Sénégal, waa France sax ñoo leen dàq ab dëkk. Waaye comme ñun dañoo hypocrite, égoïste, naafeq, saytaan, fimiste, rambaaj, moo tax lu ñu dal rek dañ koy daal di mérito. Waaye tey nee naa la bu fekkoon ne sax xoola visa yi dafa yomb, da ngay gis kenn dootul dem. Sénégalais lu ko jafel la buggul. Mais tey bu ñu nee woon visa yi ku ñëw déposé ñu may la, dootoo gisati kuy dem wala kuy dugg ci gaal yi di dem. Kumpa ga leen fay rey. Xam nga lu tax mu leen fay rey? C'est parce que visa yi moo jafe, ñuy dem di ñaani kenn du leen may, moo tax ñuy dugg ci gaal yi. Waaye gis nga bu ñu nee woon visa yi ku am 1000 ñu may la visa, doo gisati sénégalais bu dem Europe, ndax xoola buggu ñoo liggéey, dañoo feñaak, feñaak lañ def. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Ay waay, monsieur na pêche, Canne à pêche. Canne à pêche nee na daa génn noonu naan ah waa nekk ni yaa ngi dellu si. Xam nga ne Sénégal day faj, te Sénégal nee naa la lu mu metti metti metti, jàmm ak salaam, teraanga fii la fekk baax. Ñoom kay ñoo defarul seeni xol. Seeni xol buñ ko defaroon rek, bàyyi liggéeyante beeg wax ju ñaaw jeeg wax ju bon jeeg ñàkk a yéene wante jàmm ji, kenn dàqu ñu dëkk. France ga ñuy naw ak États-Unis, bu ñu sangoon suñu dëkk bi, raxas ko ba mu set, bale ko, dindi fi mbalit mi, waa Sénégal, waa France sax ñoo leen dàq ab dëkk. Waaye comme ñun dañoo hypocrite, égoïste, naafeq, saytaan, fimiste, rambaaj, moo tax lu ñu dal rek dañ koy daal di mérito. Waaye tey nee naa la bu fekkoon ne sax xoola visa yi dafa yomb, da ngay gis kenn dootul dem. Sénégalais lu ko jafel la buggul. Mais tey bu ñu nee woon visa yi ku ñëw déposé ñu may la, dootoo gisati kuy dem wala kuy dugg ci gaal yi di dem. Kumpa ga leen fay rey. Xam nga lu tax mu leen fay rey? C'est parce que visa yi moo jafe, ñuy dem di ñaani kenn du leen may, moo tax ñuy dugg ci gaal yi. Waaye gis nga bu ñu nee woon visa yi ku am 1000 ñu may la visa, doo gisati sénégalais bu dem Europe, ndax xoola buggu ñoo liggéey, dañoo feñaak, feñaak lañ def. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Ay waay, monsieur na pêche, Canne à pêche. Canne à pêche nee na daa génn noonu naan ah waaw Papa Philippe bu deewoon est-ce que di nga génn di répéter? Yow kay yaa xayti mu laa naa déegi natt ko ci sa bopp. Lu tax nga koy natt ci Papa Philippe wala nga koy natt ci Youssou Ndour? Nattal déegi ci sa bopp, danga naan yow boo deewoon loolu nga waroon a wax. Yaa xayti mu laa naa yow Canne à pêche, lu tax ngay natt déegi ci Papa Philippe? Bàyyi doomu Viviane yi te nga bàyyi Viviane. France gisoo fa garabu xaalis gu ñuy wit, kenn gisu ko fa. Wax leen xale yi dëgg moo gën ngeen toog di duul ràcc ak tuun di duul naan da ngeen di live. Li ngeen di wax tegu leen ko fenn. Te damaa bëgg Viviane ngeen ceppe ko ci keccat ko ci ba mu set, te ngeen bàyyi ko mu def ay répétition yu am jom, ndax moom xoola dafa créer emploi te liggéey rek a ko ñor. Masirey sa jëy Fatim Penda ak Maañaan e deful ci réew mi lu ñaaw te wax fi lu ñaaw. Ah, liggéey rek a ko ñor, créer employé ba pare jox ay doomam éducation de base. Yow nag papa naa Canne à pêche, bëgg naa boo jugee Europe, xaw ma Europe nga nekk, xaw ma yaa ngi Sénégal sax, boo fa jugee damaa bëgg nga fëgg kër Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Maañaan, mu ubbi la, nga ne ko ni nga yaree sa doom yi ba ñu am jommi liggéey, xoola laa bëgg rek nga daa di may yaree noonu. Joxal ma ami saako yi mu yóbbaaleel ma ko si parking bi.
Sama oto ngi ma gaare foofu. Nga ne ko dama bëgg, noonu laa bëgg nga jox ma éducation de base boobu, man ma daal di ko am. Ndax yow nag papa naa canapé amoo éducation de base. Yow say wax ëpp na, te sa wax yooyu nag xam nga lu ma bëgg nga génnee ci Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo, xoola mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil añ si crevette, gambas, calamar, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, ngeen jàkkaarloog brise bi chez Adams Le Soleil, ñu leen koy lakkal rek muy daal di neex. Bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex a neex rek ngeen daal di fàttee ñëw rek daal di añ si sama vidéo. Xoola beere fag yaa xayti mulaana waru ko woon.